Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la sargal, yow mi nga xamante ni yow yaa fi toogal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kullu murid, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Cheikh Ahmad Badawi Mbacké ibn Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay, di la gërëm ci liggéey bu rafet bi, ndaxte film bi bu demee ni mu demee, sa taxawaay moo ko waral. Di la gërëm, di la sant, ndaxte ñi intervenir ci film bi yépp, gannaaw bi ñu amee ndigal xalif bi, jaar ci Serigne Bass Abdou Khadre, ñi ci intervenir yépp, yow yaa ñu ko digal, ndaxte wax ci université bi, xëy na boo seetaanee film bi léeg-léeg nga foog ne dafa yomb, waaye ñëpp ñuy tànn ci film bi pour ñu yëkkati seen kàddu, dafa am lu tax ñu tànn leen. Grand Serigne de Dakar wax na ko léegi, ki ci yëkkati kàddu rek jëlee nañ ci xam-xam, ndax ci université bi xam-xam moo ko tax a jóg. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di nuyu, di ziar, di sargal Serigne Moussa Nawel ci gunge bi, ci tette bi, ci déey bi, déey bu rafet bi, ndaxte moom tamit bu liggéey bi toll fu mu toll, am na wàll bu am solo, am na ko si taxawaay bu am solo, taxaw na si. Sëriñ bi, Sëriñ Bass Abdou Khadre, 3 at ci ginnaaw ñu demoon màggal Tuuba te mu amoon seede. Seede yi sa ñaari jëwriñ ñi ngi fii toog, mun nañ ko seede, di Serigne Cheikh Abdou Ahad Gaynde Fatma mi nga xamante ni moom nga jox communication ci wàllu màggal bi, ak doomu ndeyam, bras droit Serigne Abo Mbacké, moom tamit mi ngi fii toog, ak seede yi nga xamante ni dañu bokk ci groupe E-Media, Mamadou Ndiaye, Alassane Samba Diop, Boubacar Diallo ak El Hadj Ngagne mi. Ñu ne sëriñ bi, ñun de bu ñu sañoon, parce que dañu yàgg di dégg sa mbébét ci projet université bi, bu ñu sañoon de ñu am ci ndigal ñu mën cee liggéey. Mu ne ñu loolu mooy liggéey bi, loolu mooy liggéey bi. Ah, boo ragalee xëy na dangaa ragal rek, war waaye war ngaa mën a doxal. Loolu moo tax ñu doxal. Li ñu seetlu sëriñ bi mu tax ñu am ñun vision, maanaam média lan moo war a taxawaay, lan moo war a nekk taxawaay. Li ñu seetlu mooy bu ñu waxee màggal, wax gàmmu, wax ziyaar wala wax daaka, li si ëpp ñun média yi, li xale yi di woowee tey maanaam Snapchat, selfie wala leneen, souvent moo leen fay yóbbu. Ah, xëy na baax na ndaw bu jógee ne damay dem Touba, damay dem Tivaouane, damay dem Yoff Laye, damay dem xabru bi Cheikh Oumar Foutiyou Tall, Cheikh Seydou Nourou Tall, wala damay dem Kër Baay wala Thiénaba wala Ndiassane, ah, wala Madina Gounass. Bu ndaw amee xel boobu, lu baax la, ndaxte diine moo ko tax a jóg. Waaye ñun média mën nañu fexe ba mu gën a baax, parce que pour mu gën a baax, foog ñu xam lan la ñu war a wone. Ku dem Touba nag, wax dëgg Yàlla, nga fàtte université, nga fàtte jumaa ji, nga fàtte daaray kaamil, ah, xëy.
Xëy na leneen moo la fa yóbbu, waaye màggal yóbbu la. Loolu moo tax ñun groupe E-Media, ci humilité ni ñu koy waxee, ñu ngi ñaax d'abord ñiy liggéey ci groupe E-Media ñu bàyyi xel ci lii ñu def ba tey jii Serigne Mountakha Bassirou Mbacké may ñu lii. Nañu gën a góorgóorlu, waaye naatangoo yi di yëngatu ci wàllu média nañu gën a góorgóorlu. Lu tax université am solo? Université maanaam complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi nekk ci Touba am solo, mooy xam-xam, mooy njàngale, mooy formation. Sànq dama dégg professeur Lamine Gueye, recteur Lamine Gueye, mu ne université bi muy jàngal mooy jàngale science, mooy jox nit ñi xëy, mais ñu teg ko ci lislaam, ñu teg ko ci diine. Man de gëm naa ni sëriñ bi université bi bu ñu demee ba ubbi ko, liñ ciy dégg grève bi du bëri, liñ ciy dégg grève du ma wax tax du bëri, mais du am. Lu tax? Parce que xam-xam bu ko diine lalul, yar lalu ko, mais surtout nga teg ko ci loo xamante ni soxla woo di dem di jéggaane. Bu dee xam-xam, ci Serigne Touba la fekk baax, xam-xam ci Cheikh Oumarul Foutiyou Tall la fekk baax, xam-xam ci Alaaji Malick la fekk baax, xam-xam ci Baye Niass la fekk baax, ci maam Seydina Limamou Laye, maam bu Ndiassane, Serigne Thiénaba. Donc xam-xam foofu la fekk baax te fa la yem itam. Donc bu ñu amee référence ci suñu société, xëy na jàngale Descartes wala Molière wala Socrate am na solo, am na solo, waxuñu amul solo, waaye buñ ci tegee nag njàngaleem Serigne Touba dafay gën a baax, dafay gën a dëgër, dañuy xam fu ñu teg suñu tànk, dañuy gën a avancer. Lépp loo xamante ni dafay yàq njàng mi ak liggéey bi ak réew mi, defe naa dafay daax. Loolu moo waral ñun stratégie groupe E-Media mooy fépp foo xamante ni këru diine am na fa te mu am ay projet yu am solo, war nañu jël suñu caméra kat wone ko. Loolu mooy vision bi. Loolu moo waral Serigne Bass, porte-parole xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, bi ñu ñëwee kër ga barki démb sa kër Ndakaaru fii, li ñu digal mooy na yaatu, yaatal leen ko. Loolu moo waral tey jii képp koo xamante ni kilifa diine nga ak kilifa aada nga, yaa ngi fii toog ndaxte yebal nga say ndaw. Képp koo xamante ni université bu nekk ci Sénégal yónnee na leen sa carte d'invitation. Képp koo xamante ni itam yaa ngi yëngatu ci bëgg réew mi avancé, mu doon politique, mu doon ci wàllu njàng wala ci leneen ak leneen ak yeneen, yaa ngi fi toog. Mais beneen seede bi mooy itam ndaxte université bi liggéey bi nu mu amee solo, li ko waral itam gannaaw bi sëriñ bi joxe ndigal mooy ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci koom-koom, ñu ngi fi toog. Mën naa ci lim ci mel si Mbay Sarr, Sénégal Tour, ëmb nag mboolem structure yi nga xamante ni privé, gis nañ ko ci film bi, yi nga xamante ni dugal nañ ci seen koppar, ñoom tamit ñëw nañu. Loolu yëpp pour dooleel lu mel nii, ndax ci initiative bu mel nii bu fekkente ni koom-koom bi nga xamante ni moom moo téye mbir yi moom tamit dugalu ci loxoom, léeg-léeg mën na am mu néew doole. Wax ji du gudd ndaxte li ñu waroon wax yëpp film bi wane na ko.
Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne daal ñu ngi ziar bu baax Sëriñ Muntaxa, di ko gërëm, di ko gërëm, di ko gërëm, di ko gërëm, ndaxte li ñu may ndam la, waaye sas la. Loolu daal laa bëgg woon bàyyi mbooloo mi, di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.